Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Iba Kane TV yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal bëccëgu jàmm, di leen ko ñaanal ñun ñëpp, di ñaan saison 2022 2023 bi ñu ñëw jëm dàq saison yi fi mos a am yëpp, mais lépp si jàmm, lépp si jàmm, lépp si fair play, si sportivité, parce que bu jàmm amee, fair play am rek, sportivité am rek, promoteurs yi dinañu am sañ-sañ dem tëggi ay combat. Vraiment loolu la ñuy xaar si supporters yi, loolu la ñuy xaar si fans yi. Amateurs yi moom xamee wuñ leen sànni xeer, xamee wuñ leen jël ay siège seen mbër daan wala daan ñu jël ay siège di ko sànni. Loolu fans club yi ñoo koy def, mais je pense que ren loolu dafa war a jeex tàkk tàkk tàkk. Sànni siège si biir arène bi moom, vraiment loolu dafa war a takk, loolu dafa war a dakk. Te ensuite ñu bàyyi, ñun Sénégalais dañaa gaaw ku yàq rek, buñ la jàppee ñuy def ay intervention, intervention de gauche à droite, ba nga xam ne ñi si doon def loolu sax lu ñu si bëgg duñ ko mën a am. Parce que nit ki bu jëlee ay siège sànni si arène nationale, buñ ko jàppee dañ ko war a téye, xam nga, corriger ko tuuti pour nga xam ne ëllëg du ko defaat. Mais léegi dañu tàmm gis ni dañuy am ay intervention yu baree bari, yooyu war na dañ. Mais daal ñu ngi ñaan Yàlla daal saison 2022 2023 dàq yi fi mës a am yépp, parce que ni mu commencé sax dafa xeeñ neex. Waa saison 2002 23 2000 kii bi moom dafa xeeñ neex vraiment. Keroog moom show bi amoon, méga méga show bi amoon Sorano keroog lundi passé, ah vraiment ñëpp xam nañ ne ren du yomb, du yomb, du yomb. Waaw, Balla Gaye 2 Boy Niang du yomb, mënul yomb. Waaw, të combat bu explosif la, combat bu doy waar la. Waaw, seen face à face di da nga siy jàngat lu baree baree bare, da nga siy jàngat lu baree bare. Waaw, li ma siy jàngat daal mooy Boy Niang ñeme na Balla Gaye 2, ñeme na ko trop. Waaw, ñeme na ko trop. Waaw, pourquoi mu ñeme ko nag? Ñaar la. Benn bi dafa daan rakkam, dafa daan rakkam, te loolu avantage la si Boy Niang 2. Tey Balla Gaye ak lu mu muntu wax ci biir yëpp day fàttali ko ne kii dafa daan sama rakk. Moo tax Boy Niang 2 jàpp si point boobu, damaa daan sa rakk. Boo xool toujours discours am si loolu lay wax: damaa daan sa rakk te yow dinaa la daan. Donc gis naa ne Boy Niang 2 daf ko ñeme trop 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 trop. Waaw, Boy Niang daf ko ñeme. Waaw, daf ko ñeme. Lu tax nag mu ñeme ko, loolu Yàlla rek moo xam. Waaw, est-ce que daa am luñ ko dee, est-ce que daa am luñ ko wax? Loolu gis naa ne Boy Niang ñeme na ko trop, teg na ko choc, choc bu méttee méttee métti. Waaw, teg na ko choc, mayu ko dara, mayu ko dara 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 si face à face bi. Balla Gaye 2 gis nañu parfois mu yëngal, mais toujours rek dafay ànd ak réserve, day ànd ak tekk. Balla Gaye 2 gis nañ tekk la àndal, te tekk boobu kenn xamewu ko Balla Gaye 2. Lu tax mu ne tekk? Lan moo waral lii? Lan moo waral mu changer stratégie? Yow mi nga xam ne face to face yaa doon dox si say kaw adversaire, mënuñu fàtte contre Baboy, contre Tyson, contre Yékini, contre Modou Lo, ñëpp xamee la yow yaa doon dox si say gaa, si kaw say adversaire. Bi yoon affaire yi changé, nga ne tekk. Lu tax nga ne tekk, Balla Gaye 2? Lan la? Lan la, Balla? Lan la? Lan la moo xew? Lan moo xew, Balla? Yaa dàq jaay combat Sénégal, jaay combat si yow la commencé. Moo tax ñëpp tey di def face to face. Face to face bu àggee fii am doole, Balla Gaye yow la. Sa tekkaaral boobu am na lu muy waral, am na lu tax nga ne tekk. Boy Niang 2, moytu ma mbër bu ne tekk. Ñeme nga sa waay trop, gëm nga ne da nga koy daan, da ngaa gëm ne da nga koy daan sur 1000 combats, 2000 combats, 1 million de combats, da nga koy daan. Mais attention, Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 du mbër bu ñuy saax-saaxee, Balla Gaye 2 du mbër bu ñuy corriger. Dafa ne tekk. Sur le plan physique, boo xoolee ñaari bëri di nga gis ne Boy Niang 2 il est prêt, il est prêt avant le combat. Mais lépp ci biir géew bi la. Làmb, làmb du si ay micro, làmb du si ay micro, jëf bi ci biir géew bi la. Boy Niang 2 ñu ngi lay xaar sa jëf ci biir géew bi. Balla Gaye 2 ñu ngi xaar sa jëf ci biir géew bi. Wax wax bi am na solo, neex na lool, mais lépp ci biir géew bi lañ koy xaaree. Moo tax Balla Gaye 2 Boy Niang mënul yomb. Boy Niang 2 gis victoire la gis. Balla Gaye 2 ak dee ku ko rey la yamale, mu ñàkk ci kanamu Boy Niang 2. Dina def lu mu mën, lu mu mën ak lu mu mënul si wàllu mystique, si wàllu physique, lépp. Donc Balla Gaye 2 dina ko def, surtout si wàllu physique. Il faut mu gën a yokk physique am, parce que ki ma gis nii pare na physiquement. Boy Niang 2 boo xoolee xam ne pare na physiquement. Koo gis ni xam ne tey arbitre bu sifflé woon mu ne kaay ñu bëri.
Donc loolu yëpp moo ngi ci biir combat bi. Combat bi, lu mu laxasu dafa bari, tension bi dafa commencé bari si ñaari adversaires yi. Combat bi dafa bari tension trop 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 trop, mais lépp dañ si ànd ak dal. Kii gañe Sénégal rek lay des, fii lay des. Boy Niang 2 gëm na ne day daan Balla, Balla gëm na ne Boy Niang mënu koo daan, moo tax mu ne tekk. Man nag tekkaaral Balla Gaye 2 boobu moom ma jaaxal. Lu tax Balla Gaye 2 ne tekk? Lan lay waajal Boy Niang 2? Lan la ko bëgg a def? Ndax daf ko bëgg bàyyee combat bi? Bu ko bàyyee combat bi, est-ce que Boy Niang 2 dina def combat bi? Waaw, parce que Boy Niang 2 ñu ngi xaar si moom mu def combat bi. Pour ñëpp moom moo war a def combat bi, te moo war a def combat bi. Waaw, moo war a def combat bi. Loolu la Sénégalais yi di xaar si, parce que Boy Niang 2 bu ñëwee def combat bi, nga gis combat bu doy waar, combat bu doy waar. Waaw, Balla ndaanaan la, Boy Niang 2 ndaanaan la. Waaw, parce que Boy Niang 2 dafa peese boppam si Lac de Guiers 2, peese boppam si Tapha Tine. Lac de Guiers 2 bokk si mbër ji gën a naqaree bëreel Sénégal, mun a rasu, mun a éviter ay coups, mun a dóor coup. Lac de Guiers 2 naqaree daan. Boy Niang 2 jëflanteeg moom ba nu muy am si combat bi contre Tapha Tine. Gis nga ni mu peesee boppam contre Tapha Tine, mbër bu naqaree bëre, naqaree bëre, bokk na si mbër yi gën a naqaree bëre Sénégal actuellement mooy Tapha Tine. Gis nga lu mu si am, bien que daf ko par blessure la ñàkkee combat, mais gis nga nu mu dëkk ko contre Tapha Tine. Moo tax dafa peese boppam ñaari yoon si ñaari mbër yi gën a naqaree bëre, ne xaaral nag mu jëli Balla Gaye 2, parce que Balla Gaye 2 bokkul nu muy bëre ak Lac 2, bokkul nu muy bëre ak Tapha Tine, seen bëre bokkul. La Balla Gaye 2 làmbam dafa ouvert, te Boy Niang 2 loolu lay wut. Dafa mel ni tey Barcelone attaque la rek lay def, mais si ginnaaw dara newu fa, dañuy jël ay buts comme c'est pas possible. Balla Gaye 2 ak Barcelone, c'est la même chose, seen jeu dafa ubbeeku. Balla Gaye 2 du la tëjal jeu, du fermer jeu, mënul fermer jeu. Moo tax bu Boy Niang 2 nag loolu la bëgg, dafa bëgg ba Balla Gaye 2 ubbi jeu bi, dafa bëgg Balla Gaye 2 ñëw bëre. Loolu lay wër, loolu lay wër pour Balla Gaye 2 ñëw bëre. Moo tax combat boobu combat bu am solo la, bu am solo. Que le meilleur gagne, que le meilleur gagne, que le meilleur gagne, mais si fair play, si sportivité. Ñu ngi ñaan biir face à face yi na organisateurs yi jël seen devant, parce que lu ne mënoon na am si face to face yu ma gis barki démb, dóorante mënoon na fa am. Yaakaar naa beneen yoon bu ñu koy def, nañu ut ñaari góor yu taxaw, ñaari mbër yi taxaw, bu naree am dérapage ñëw tax seen diggante, parce que loolu war nañ si jóg, parce que dóorante mënoon na am si diggante Sa Thiès ak Reug Reug ak Balla Gaye 2 Boy Niang, parce que am na moo yu ñu doon waxante si suuf yoo xam ne tey du moo bu génnoon si micro Sénégal wàcc, bu génnoon si micro rek Sénégal wàcc. Donc loolu nañ ko éviter, nañu éviter, parce que instant bi ñaari mbër yi dañu tàng jël. Beneen bi mu leen di wax mooy Sa Thiès. Sa Thiès, balaa may wax si Sa Thiès Reug Reug, di leen yëgal ne Sa Thiès dem na école de lutte Balla Gaye. Sa Thiès am na information yu wóor ñu am, dafa renouveler licence am si tour école de lutte Balla Gaye. Kon moom léegi Sa Thiès jóge na école de lutte Double Less, ñëw école de lutte Balla Gaye. Si foofu nag dina mun a ànd ak Balla Gaye ci biir arène bi, ci biir combat bi, ñu mën a jàppalante, ñu mën a jàppalante. Information yooyu la ñu am ne que Sa Thiès licence am mu ngi ko renouveler si école de lutte Balla Gaye, jóge na école de lutte Double Less, école bi nga xam ne moom la ñu tuddee woon papam, mu nekk Kër Massar. Léegi comme que Sa Thiès moom Géejawaay la gën a féete, xam naa nag moo tax mu dellu école de lutte bi nga xam ne mooy Balla Gaye, mun a nekk ak ñoom Lamine Golo, ñoom fils de Balla ak yeneen mbër yi fa nekk yëpp. Donc ça veut dire que moom de jege Balla Gaye 2 bi dina am lu mu ko jural, mais mu ngi dajeeg mbër bu am bu naqaree bëre muy Reug Reug, musul daanu, lu ne wax nañ ko ci moom. Donc combat la boo xam ne tamit tension bi bari na trop, mais lépp na jeexee ci jàmm, que le meilleur gagne. Maa ngi leen jox rendez-vous prochainement ci yeneen waxtaan ci saison bi nga xam ne ubbi na depuis le 1er octobre.